Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Lii mooy téereb Sëriñ Alxaaji Mbakke Xaadimul Xaadim bim tudde tàmbalu murit, xaajalu murit, daytalu murit. Mu fees dell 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 ak i njariñ. Yal na ko Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaaroo loxo nangu ci barkeem. Téere bi nag fii la tàmbalee. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Awnaka ya mu'inu wa bika nasta'inu, la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Képp koo xam ni doon nga am murit, Yàlla def la ngay ndaw, li la njëkk a war mooy nga fexe noo xame, ndax xam-xam day loo xam ni mënta ñàkk ci kenn. Xam-xam nag mi ngi tàmbulee ci fer hijji, baloo gis xàmmee ko man koo wax ni ko xarab yi sell làmmiñ di waxe, ndax mbooleem li ñuy jaamoo Yàlla lépp ci Alxuraan ak hadis la jóge ak waxi sëriñ bi, te yooyu ku ferul hijji doo leen mën a xam. Soo jàngee ba fer hijji nga daa di wéy topp Alxuraan di ko jàng, bala moo yàgg dara da nga xam am nga xelum mën a mokkal wala déet. Bu la wéree ni am nga xelum mën a mokkal, ëpp naa bàyyi di jëm ci lenn. Da nga war a jàng ba mokkal ba bind kaamil. Ci biir njàng mi itam ngay sàkku barke ci ki lay jàngal. Li gën ci ku ko man ngay jànge ci ku am barkeb Alxuraan. Te loolu ni nga koy xamee mooy koo xam ni bari na lool ñu mu mokkalal, te it yàgg na lool ci jàngale. Ku mel ni kooku booy jànge ci moom du topp ay ndigalam, di bàyyi ay tereem. Booy mokkal dana fekk barkeb Alxuraan nekk ci yow, akub yar ak i teggin yoo xam ni dana tax du jar ngay jaar faneen. Booy jàng Alxuraan nag faaw nga takkoog ñaar, muy bañ a yàkkamti ak muñ. Na ngay bàyyi xel waxtu wu ne Alxuraan waxi Yàlla la, jàng ko ak jaamu la. Boo demoon ba mokkal ko it da ngay wéy di ko jàng, kon loolu jërul yàkkamti. Boo ko manee di boole xasida Sëriñ Tuuba xaada loxo law Maxtaar loxo sa kem kàttan mooy li gën, ndax dana yokk sab yar te da nga teel a xam li nga war a xam ba mel ni mag. La ca gën itam mooy doon tuuti, mel ni ngay mokkal ñaari way wala benn wala ñett bis bu set. Bu saxee dana bari te du la jële ci leneen. Boo ko dee bari nag dana mujj ak leeram ëpp la doole, dara du la neexati lu dul moom, nga bàyyi Alxuraan. Te waroon nañoo mën a ànd. Mais maa ngi lay dénk yow mi jàng ngay moytu loo man xew-xewi jamono ji ak xeetu xumb xumb yi. Fi mu ne lu mel ni télévision li muy yàq bari na lool, doonte am na lu muy defar itam. Ndax koo xam ni notagul bakkanam li ci ëpp lu ko yóbbaale day yomb. Koo xam ni alliwoom soriwul itam noonu. Moo tax ku ko man boo tollee ci waxtu bi jàng ngay sori télévision ak lu mel ni xew-xewi jamono ji. Boo demee ba am li nga bëgg ci Alxuraan ak xam-xam akub yar nag, mën a tàmbulee jaxasoog ñi nga war a jaxasool. Ba tey lu mel ni jigéen ñi, bu dee góor mu leen di moyu, naka noonu bu dee jigéen muy moyu góor ñi. Fi mu ne am na ñuy jàppe ñime jigéen muy ak njàmbaar, te loolu seytaane képp la. Bu njëkkoon góor dana jàng ba mokkal te du gis kanamu jigéen, sàkkaa di wax ak moom wala ngay toog ak moom. Li am murid war a gën a moytu mooy jaxasoo góor ak jigéen. Yàlla sunu borom bañ na ko lool, tere ko lool. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama tere ko. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo la Maxtaar lahoo àggoon ci ku koy def du la limaale ci ay ñoñam. Te it ñu xam ni am na ñaar yoo xam ni ku koy def dana yeexal sam njàng, muy xuloo ak werante. Ku bëgg lu baax day nangoo muñ. Lu ñu jëmale ci moom bu dul dëgg it na ko muñ. Bu ko deful mën naa dem bam yóbbe ko bañ ab julit, te loolu day tilimal ab xol, di tax doo gaaw a mokkal li ngay jàng. Yow murid bu ndaw bi war na la ngay fexee xam yoon wi nga nekk li muy woote, nga koy fexee tàmm.
Ci Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaarloo dong la ñuy roy. Boo gisee ñuy sujjoot ngay sujjoot, boo gisee ñuy toog di bank suñu tànk nga koy def, boo gisee liggéey am ñu bàyyi suñ hitte yépp jëm ca nga di ko def, boo gisee ñuy laxasaay du liggéey wala ñuy yëkkati xasida ca kaw nga di ko def. Mel na ni Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaarloo sosul aw yoon, waaye am na yu ko Yàlla jagleel yoo xam ni boo bëggee sang murid wér te neex faaw nga ànd ca ak moom. Yooyu ma wax ci la bokk. War na itam ngay fexee xam sa cosaan ci Sëriñ Tuubaa xaadalawoo lahu maxtaara lahoo. Boo bokkee ci kër maam Cheikh wala maam Ceerno ngay ànd ak ñooña ci lépp looy liggéeyal sëriñ bi. Boo amul cosaan, te mooy boo amul maam ju daan topp sëriñ bi, nga seet fu la doy nga nekk fa di leen roy. Loolu yi ma wax di ko def du yàq ci sam njàng dara, te noonu nii la ko Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo bëgge. Saa soo demee ba bind kaamil, boo amee ab sëriñ nga jox ko ko ngir jëmmi sëriñ bi. Lu mel ni liggéey yi jëm ci Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo moo tax teel a am ab sëriñ baax, ndax ci moom ngay jaare la say jëf. Boo ko amul nag day mel ni fi ngay def dana la war a jaaxal. Boo yeggalee Alxuraan itam la ca gën mooy daa di gaaw tàmbuli jàng xam-xam yi am njariñ, te ñooy téere Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laaw Maxtaar lahoo. Biir njàng mi itam ngay farlu ci nafar Alxuraan boo ko mënee 10 xisib bis bu set moo gën, dana leeral sam xel ba loo jàng teel koo xam. Boo ko deful nag di wax naan njàng mu bari mi damay yàqal xam-xam bi, da nga fëtt Alxuraan te sa njàngum xam-xam du barkeel nam waroon a barkeele. Ba tey ci biir njàng mi ngay farlu di bind kaamil bu jeex tàmbulil baneen, te koy maasal sa bopp te koy topp. Loolu itam daanaka doy na kiis ci kuy jàng xam-xam. Li gën itam nga seet ku am barke ngay jànge ci moom. Booy jàng itam ngay fexe ba loo weesu man koo jàngale. Bu dee lu mel ni tasawudu sixaar, boo tàmbalee da nga koy wutal bind ak wet ak nafar. Sa bind nga di ko topp 28 yoon. Sa wet te mooy li nga jàng démb benn yoon, sa nafar nga jël lu mat aw kayit topp ko benn yoon, lum gën a bari nga di ko yokk. Fi mu ne loolu boo koy def ba jeexal ab téere da nga koy xam lool. Lu mel ni alxamis ak àjjuma ngay topp téere bu lëmm, lu mel ni boo bëree ngay topp téere yu bari bala ngaa weddi. Loolu boo koy def doo fàtte, te loo weesu da nga ko mën a jàngale. Tey moytu neenal waxtu. Boo koy def doo mën dara ci li ma wax léegi. Mbooleem xam-xam boo dégg booy jàng na nga ko jàng, rawante naag naxwu ak adab. Mboolem téere Sëriñ Tuubaa yi xaada lahoo laaw Maxtaar lahoo dee leen mokkal, rawante naag Munawwir Sudur ak tasawuru sixaar ak nahaju xadaa el xaaj ak tasawuru subaan. Bokk na ci luy dimbalee ci xam-xam ginnaaw ndimbalul Yàlla ngay xiif xiif bu yam, tey néew ay wax, tey bañ a neenal waxtu, bañ a yéene kenn aw ay, deel yéene ñépp xam-xam bu ànd ak ragal Yàlla, kon da nga ko am. Bul fen, bul jëw. Saa soo toogee cib jataay ñu fay waxtaane xam-xam man ngaa toog, waaye bu ñu fa tàmbalee jëw na nga daal di jóg. Del màggal ki lay jàngal loo man, dee ko bayal bu amee ay tool, bu ko amul dee ko jox bis boo xëy loo lum tuuti tuuti, tey fonk ak njabootam te di leen wormaal. Fooy dem dee ko tàggu, te boo koy laaj nga bañ koo jubloo diŋat. Saa soo demee ba jàng li nga war a jàng nag, day mel ni jóge nga ci ak ndaw jëm ci ak mag, génn nga ci ak lëndëm ba nekk ci ak leer. Léegi nooy def? Bu neexee Yàlla am na téere bu ma tuddee Xaajalu Murid, ci laalee leerale lu bari ci tolluwaay boobu insha Allahu taala. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kon lool mooy tàmbulib murit.